Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
ورحمته وأن الله تواب حكيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يزل، والصلاة والسلام على رسول المبعوث الرحمة في العالمين، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله الطاهرين الطيبين وصحبه الغر الميامين. Mbokki jullit ñi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw ba nu sante Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci sangu-sang yi Seydina Imaamallahi al Mahdi alayhi salaatu wasalaam ci ñaari wàccuwaayam yépp, ñu ngi nuyu di ziyaare mbokk yi fi teew yépp, di ci jiital sunu xalif Muhammadul Muxtaar Ibnu Seydina Mandione. Yal na Yàlla yàggal ko ci boppu njaboot gi ak ahlu bayti Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam gi yépp. Di ci jiital kilifa gi nga xamante ni nii moom moo leen teewal ci jataay bi, nekk kilifa jataay bi, di Sëriñ Baay Ma Xujja, di ko nuyu, di ko ziyaar, di nuyu tamit Sëriñ Njàmbe mi toog ci wet gi ak sunu responsable moral Chérif Mbay. Yal na Yàlla yàggal seen taxawaay. Di nuyu aima yi fi nekk yépp, jël nuyoo yooyu teg ko ci loxo imam Seydi, mu tegal na ko sunu loxo maam Demba Gajaga. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, dolli ko wér. Mu tegal nu ko ci sunu loxo tamit Baye Njiin imam Ousmane. Di nuyu chef de village, di nuyu tamit sunu wayjur yi toog ci sunu wet yépp, di nuyu sunu yaay yële toog, di ñaan Yàlla yal na nu yàgg a fekke jataay yu mel nii. Di nuyu daayira bi yépp, góor, jigéen, mag, ndaw. Tey nag am koo xamante ni nii moom la ñu jagleeloon tafsir bi, muy saxaaba ci Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, di sunu maam Laamin Gajaga. Yal na Yàlla yeesal njëggalam. Mu mel ni ñooñu dañu nekkoon ay mag yoo xamante ni nii yu bàyyi woon seen lépp, gàddaay ñëw wuy si oote Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Ndax ñoom ay saxaaba lan yu dund ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Te saxaaba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a taggoon, dani woon: "Asxaabi kan nujuumu, ayuma htadaytum ihtadaytum." Nee na samay saxaaba dañu mel ni biddéew, kenn koo ci topp rek dina la teg ci yoon. Te Maam Laamin bokkoon kenn ci saxaabay Seydina Limaamul Mahdi yooyu. Kon xalaat bu rafet bi nga xamante ni nii sëriñ bi am na ko ci saxaaba yooyu, Yàlla na ko ci Yàlla fay yiw. Ñu nekk nag ci weer wu màgg, muy shahru Ramadan, di weeru koor, weer wi nga xamante ni nii moom mooy anniversaire u li nga xamante ni nii moom lañ fi bëgg a def, muy jàng alxuraan ak firi ko. Ndax sunu boroom subhaanahu wa taala ci la ko wàcce woon. Moo tax mu ni: "Shahru ramadan allazi unzila fihi alquran." Waxaat ni: "Inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka." Waxaat ni: "Inna anzalnaahu fi laylatil xadr." Mu mel ni alxuraan kon bu anniversaire am ñëwee, Ñu toog di ko nafar, di ko fàttalante, loolu lu jaadu la, lu yell la. Lépp lu ci xéewal, yal na ko Yàlla wàcce ci dëkk bi. Ndax alxuraan ak koor danoo taqoo ñoom ñaar. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni: alxuraan wa siyaamu yashfa'aani al abdu yowma alxiyaama. Nee na alxuraan ak koor dañuy ràmmu jaam bi ëllëg yowmal xiyaam. Ëllëg yowmal xiyaam, boo demee ba ci kanamu borom bi, ñoom ñaar kenn ku ci nekk dina la tinul borom bi pour mu jéggal la say rëcc-rëcc, dugal la aljana. Kon yàlla na nu ca boole. Tey ñu fas yéenee ñëw tafsir benn saar bu ñuy wax suuratul Qalam, muy saar bi sunu borom bi subhaanahu wa taala duppee xalima. Bu nee xalima nag, ñu gën kaa miin ci bindukaay. Saar bi lan moo tax mu wàcc? Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu nekkee ci xaaru Xiraa di wéetal borom bi, Jibril daf ko fa fekk. Bi mu ko fa fekkee, ni ko: iqra, iqra bismi rabbika allazi xalaq. Xamal ko ni borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko yónni ci jaam ñi. Bi mu ko andilee risaala googu, ba yonente bi commencé di jàng alxuraan, yéefar yi weddi ko ni kat alxuraan ji kat ay caaxaan la rek. Weddi googu ñu ko weddi, loolu la ba pare jiiñ ko ak ndof. Kon gis nga, ku musa woote rek, saw xeet am na tuuma yu ñuy teg ci sa kaw. Ndax yonente bi ba mu wootee démb, jiiñoon nan ko ni kii kat wérul, ay raba ko jàpp. Jiiñ nañ ko Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam fii tamit. Loolu lu yàgg la ci jamono, du fi jóg. Kon Yàlla di ko tontul ci wax jooju. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala ni: nuun wal qalami wa ma yasturuun. Nuun mu bokk ci saar yi nga xamante ni nii danoo tàmbalee ay araf. Am na saar yu bari yoo xamante ni nii borom bi subhaanahu wa taala daf koo tàmbalee ay araf. Nuun bokk na ci, xaaf bokk na ci, sood bokk na ci, ak yeneen. Mais nuun, mufassiruun nag ñu ci bëri dañ naan allahu alamu bi muraadihi, Yàlla xam na la mu ca namu. Waaye lenn ci mufassiruun yi firi ko ni nuun moom mooy jën, jën woowu nuy wax bahmut. Ndax Abdullah ibnu Salaam dafa am ay question yoo xamante ni nii posé woon na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko nattu ni nag question yooyu ku dul ab yonent doo ko tontu. Mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: ban ñam la waa àjjana di njëkk a lekk ëllëg yowmal xiyaam? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: resu jën, jën woowu di bahmut. Nee na res wa ci la ñuy njëkk a lekk ëllëg yowmal xiyaam. Ñenn ñi ni nuun moom mooy jën woowu. Yeneen mufassiruun yi ni nuun moom mooy daa, daa bi ñuy bindee nuun, loolu lay tekki. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla li mu njëkk a bind mooy xalima. Ba mu bindee xalima ba pare nag, ca la ca teg daa. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala di giñ ci daa ak xalima ak la nga xamante ni nii moom la malaaka ya di bind. Moo tax mu ni nuun, maa ngi waat ci daa, wal qalami ak xalima, wa maa yasturuun ak la malaaka ya di bind. Mu mel ni lu jiitu sunu am, xalima googu ak daaja bind nañ lépp lu war a xew ci kaw suuf. Kon doomu aadama bi, lépp lu koy dal ak lépp lu muy am ak lépp lu mu fiy dund, xalima googu bind nañ ko. Te Yàlla tamit boole nanook ay malaaka yoo xamante ni nii kenn ku ci nekk say jëf, malaaka yooyu ñu ngi koy bind. Kiraaman kaatibiina yaalamuuna ma tafaaluun.
Lépp loo jëf rek, malaaka booyu yaxal nan ko, bind ko, bu ëllëgee ñu jox la sa téere ni la lii mooy la nga doon jëf ca àddina. Boroom xam-xam yi ni li tax borom bi subhaanahu wa taala di giiñ ci xalima, ñu ni aqsama allahu taala bil xalam li yadulluna ala qiimatil taallum wal ulama. Ñu ni borom bi subhaanahu wa taala day giiñ ci xalima ngir fonk gi nga xamante ni nii fonk na ko sàkkukatu xam-xam ak boroom xam-xam, parce que xam na ni ci xam-xam la nit mën a tegu pour defar àddina. Mu ni fa jaalal xalam min al umuuri al azima, mu def xalima mu bokk ci mbir yu màgg yi nga xamante ni nii borom bi daf ciy giiñ, comme jant bi ak weer wi ak biddéew yi. Loolu yépp borom bi subhaanahu wa taala giiñ na ci. Waa lan la borom bi di giiñ? Loolu lu jara laaj la. Mu ni maa anta, déet yow Muhammad, bi ni'mati rabbika, ci xéewal yi la sa boroom di defal, bi majnuun, ngay nekk dof. Ndax yéefar yi dañ koo jiiñ ni kii kat dafa dof, wérul, ay raba ko jàpp. Mu ni ak xéewal yi la sa boroom defal yépp, yow Muhammad, yaa soreek ak dof. Mu ni ko dofuloo de, ñoom ñi la koy jiiñ ñoom ñoo dof. Mu ni ko wa inna laka, ñeel na la, ajran, ab yool, gayra mamnuun, bu dul dog. Borom bi subhaanahu wa taala dina la defal xéewal gu dul dog. Xéewal googu mu lay defal, dina la ko defal fii ci àddina, ëllëg yowmal xiyaam tamit boo demee mu faye la aljana juddootul dog mukk. Kon gis nga xéewal gi nga xamante ni nii ab jullit borom bi subhaanahu wa taala jox na ko ko fii ci àddina, ëllëg yowmal xiyaam bu génnee àddina ba dekki, àjjana gam ko koy fayee day béel di continuer, xéewal googu du dog mukk. Moo tax dafa am benn waykatu arab bu naan Labid, dafa am benn bayt bu am solo bu mu waxoon ci bayt bu njëkk bi, ci sadr bi. Yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dëggal ko ci, xam ni wax na dëgg ci bayt bi, ci sadr bi, waaye ajz bi nag mu xamal ko ni juum na ci. Dani woon ala kulli shay'in ma xalallahu baatil. Mu ni yëg leen ni lu dul Yàlla rek neen la. Yonente bi ni wax na dëgg, loolu moom wax ju wér la, ndax lu dul Yàlla rek neen la. Mu ni wa kullu naimin la maxaalata zail. Mu ni bépp xéewal goo gis Yàlla xéewal ko doomu aadama rek day jeex. Yonente bi ni ko déedéet, illa naimul janna, ba mu des xéewaluk aljana. Xéewaluk aljana nag moom day beel, du jeex mukk. Kon xéewal gi nga xamante ni nii borom bi subhaanahu wa taala defal na ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ci àddina, bu ëllëgee yowmal xiyaam day continuer di béel, du jeex. Moo tax mu ni ko sa boroom jox na la ak pay goo xamante ni nii du dog mukk. Wa innaka, te yow Muhammad, la ala xuluxin, yaa ngi ci jikko, azimin, ju yaatu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku yaatu jikko la, ndax mbooleem xeeti jikko yu baax yépp daje na ci moom, ci yaatu, tabe, yërmande, lépp loo xamante ni nii aw tagg la ci jikko ju baax rek dugg na fii. Moo tax ñu ne kenn mënta tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg bu ko borom bi subhanahu wa taala taggul, ndax ci jikko la nit ñi di rawantee. Parce que yonente bi waxoon na ko démb ni akmalul muminina imaanan ahsanuhum axlaaqan. Ki gën a mat gëm Yàlla ci nit ñi mooy ki gën a rafet jikko. Kon ci jikko jooju la ko sunu borom bi subhanahu wa taala taggee. Bi aaya bi wàccee, Xataada nee na Saad Ibnu Hisham dem na ci Aïcha laaj ko ni ko: yaa Aïcha, lan mooy jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Aïcha ni ko kaana xuluquhu alquran. Nee na jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alquran. Kon ku jikkowoo alquran yaay gën ñëpp. Moo tax tagg boobu ko Yàlla tagg muy alquran ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jikkowoo moo gën ñëpp. Te boo jàngee ci histoire it dina la wan ni yonente bi moom moo gën ñëpp, parce que laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñeewante, am cofeel ci Jullit ñi. Fa bima rahmatin min Allahi nilta lahum. Yërmande ak cofeel googu nga xamante ni nii moom la am ci jullit ñi, moo tax jullit ñi boolewuñ ko kenn. Xam na ni moom mooy gën ji mbindéef, ndax mbooleem jikko ju baax rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jikko woo na ko. Ndax benn bis am na benn waay boo xam ni saa bu xëyee rek da daan ñëw buntu këram sotti ko mbalit. Yonente bi jël tuuri ji ko. Mu koy def ba ay yoon. Benn bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gisul mbalit moomu. Mu toog ay fan gisu ko, mu laajte waa ji, ñu ni ko dafa feebar. Mu dem seeti waa ji. Bi mu demee seeti waa ji, waa ji bi nee ko yonente bi moo lay seet, dafa tiit, jaaxle, jug ni ko: ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Maa ngi seede ni amul benn buur bu dul Yàlla, waaye yow yaay yonente bi Yàlla bi. Ndax jikko ju rafet joo xamante ni nii yonente bi jikko woo na ko. Kon ci jikko ju rafet jooju la ko borom bi subhaanahu wa taala taggee. Borom bi ni fa sa tubsiru, di nga gis, wa yubsiruuna, ñoom it dinañ gis, bi ayikum, kan ci yéen, almaftuun, mooy dof bi. Comme ñoom ñu ngi lay jiiñ dof, di nga gis te ñoom it dinañ gis ba xam yéen ñaar kan lan ci nattoo ak ndof. Mu ne inna rabbaka, niki sa boroom, huwa moom, aalamu, moo gën a xam, bi man, ca ka nga xam ni, dalla, sànku na, an sabilihi, bàyyiwu yoonam, wa huwa, te moom, aalamu, moo gën a xam, bil muhtadinu, ka jub tegu ca yoon wa. Nee na borom bi moo gën a xam ki sànku ak ki nekk ci yoon. Ñoom danoo jàppee yonent bu ku sànku, fekk na ñoom ñoo sànku, ñoom yéefari Màkka. Yàlla naan ko: falaa tuti', bul topp, almukazzibiina, ñi lay weddi. Waddu, dañ ni woon siiw, law tudd hinu, nga raayal leen seen ginnaaw, fa yudd hinu na, ñu raayal la sa ginnaaw. Gis nga ñoom li nu bëggoon ci yonent bi, lu bon li ñuy def, yonent bi bañ cee wax, maanaam ñuy raayalante ginnaaw. Aaya bi jar naa taxaw seetlu, parce que boo xoolee ci jamono bari na sax kilifa yu muy dal, maanaam wax dëgg yenn saay jafe la, nga gis lu dul yoon pour nga dindi ko mu jafe la. Ndax lan? Raayalante ginnaaw gi nga xamante ni nii moom la ñuy raayalante ginnaaw. Te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sañu ko. Moo tax mu ni yéefar yi dañ ni woon a siiw nga raayal leen seen ginnaaw, maanaam bàyyi leen ca lan nekkee ci jaamu xërëm yaag yooyu, yow it ñoom ñu raayal la sa ginnaaw, ñu bàyyi la ci li nga nekkee. Mais Yàlla yónniwul yonent bi ngir muy def loolu, parce que law tudhinu fa yudhinuun, tuwaafiquhum ala baadi ma hum alayhi bil xawli aw bis sukuuti amma yata'ayyanu al kalaamu fiihi. Maanaam lépp loo xamante ni nii jar naa wax wala jar naa dindi, danoo bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noppi ci. Ban digoon yonente bi sax ni ko da ngay ñëw jaamu sunu Yàlla yi, muy xërëm yi nga xamante ni nii moom la ñuy jaamu, pour ñu ñëw jaamu sa Yàlla. Ñoom waxoon nan loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko da ngay ñëw jaamu xërëm yi, ñu ñëw jaamu sa Yàlla. Waaye yonente bi, Yàlla ni ko tontu leen: xul yaa ayyuhal kaafiruun, waxal yéefar yooyu, laa a'budu ma ta'buduun, duma jaamu mukk li ngeen di jaamu, wala antum, te yéen it, aabiduuna, du ngeen jaamu, maa a'budu, lu may jaamu. Mun ko waxal yéefar yooyu, àdduna du yàgg ba yow ngay dem di jaamu ji xërëm, te ñoom it, yow it du ñoom it du nu jaamu li ngay jaamu. Kon nit boo gisee loo xamante ni nii lu nu sib la wala lu nu bañ ci am pénc, fexe caa wax, comme ni ko yonent bi diglee: man raa minkum munkaran fal yughayyiruhu bi yadihi, jéem koo dindi ak sa loxo, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, boo ko mënulee nga gën wax ko ci sa làmmiñ, dindi ko ci sa làmmiñ, wa in lam yastati fa bi xalbihi, boo ko mënulee nga naqarlu ko ci sa biir xol. Nee na jullit noonu lay def, waaye doo gis lu ñuy tere nga noppi ca bàyyi muy dem. Mu ni ko wala tuti', bul topp, kulla xalaafin, bépp giiñkat koo xamante ni nii day waat ci ay caaxaan, li muy waat dara du ci dëgg, nee na bul ko topp. Mahinin, ku doyedi, ku ñàkk fayda la, doyedi, nee na ku mel noonu bul ko topp. Mahinin ay naaxisul himma, laysa lahu himma fil xayr, amul benn yitte ci ak mbaax. Nee na ku mel noonu, yow yonent bi, bul ko topp. Koo xamante ni nii Lu baax yitteelu ko. Da ngay gis koo xamante ni nii sax pénc mi nit di dox ci lu baax, ëllëg que mu encouragé ko ci lu baax loolu muy dox, waaye boo utul da ko ci découragé loo. Te loolu nag lu jara moytu la. Te yonente bi Yàlla nee na ko bul topp gaa yooyu. Kon yow mi nga xamante ni nii yaay jaamu Yàlla, fexeel sag jaamu bu la ci kenn jële, ki nekk ci ay caaxaan bu mu la ci jële. Yow mi nekk ci géewu jataay yi nga xamante ni nii dañ fay tudd Yàlla, jataay yooyu mooy jataay yu gën. Jataay yi nga xamante ni nii ci la ñuy firee Alxuraan moom moo gën. Waaye bu la kenn découragé loo di la yóbbu ca moom gëm-gëmam, kon boobaa raayalante ginnaaw rek ci lu dul dëgg moom moo fay am. Mu ni hamazin, koo xamante ni nii day rambaaj, jaxase ay nit rek moom moo ko tax a jóg. Ay jikko la yu bon yoo xamante ni nii mu ngi wàccoon ci benn yéefar bu ñuy wax Walid ibnul Mughira. Mu ni hamazin day dox ci ak rambaaj, day dox di jëw, mashaa'in bi namim, day dox ci ak rambaaj. Moom dugg ci kër yi di rambaaj, di jaxase nit ñi rek moom moo ko tax a jóg. Mannaa'in lil xayri, di tere lu baax, du joxe alalam, mais fu mu gis kuy joxe ci yoonu Yàlla mu naan la yaa ngi yàq sa alal, di la décourager pour nga bañ a joxe. Mu ni bul topp ku mel noonu. Mu'tadin, di ab jalgatikat, maanaam day jalgati ci jaam ñi. Lan lay jalgati ci ñoom? Di leen triande, di lekk seen alal, wala muy tuur seeni deret, wala muy yàq seen der, comme ni mu baree léegi ci sunu jamono ji. Boo xoolee, bari na tey ay site internet yoo xamante ni nii yaa ngi ko fiy gis ñu koy ubbi di wax nit ñi, di teg ci deru nit ñi lu ñaaw, di yàq nit ñi lu ñaaw, di leen wax lu bon. Léegi ka koy def moom jàpp na ni moom dafa set wecc bay xaste. Loolu daloon na Walid Ibnu Mughira mi, parce que aaya bi bi muy wàcc ci moom dafa fekkoon muy dox ci mbeddi Màkka yi di tiitaru, yaakaar ni moom moo gën ñëpp, amul benn sikk bu nekk ci moom. Léegi nag xoolal xas yi nga xamante ni nii moom la ko Yàlla xas. Day giiñ ci ay caaxaan, doye di la def, rambaaj, jëwkat, bëggul lu baax, jalgatikat la, day def ay bàkkaar, te tamit ku ñuul xol la. Xoolal bo jikko yooyu mu boole yépp, muy juróom-ñetti jikko yoo xamante ni nii juróom-ñetti jikko yu ñaaw la. Jikko bu mujj bi nag, bi ko Yàlla waxee ni ko ku ñuul xol la, gannaaw jikko yooyu yëpp ko Yàlla wax, utullin ba'da zalika zanim, gannaaw jikko yooyu yëpp moom kat doomu njaaloo la, te xamul woon sax moom ni doomu njaaloo la, te mu ngi tiitaru di yàq deru nit ñi, di xas nit ñi. Yàlla subhanahu wa taala xamal ko yonent bi. Bi ko yonent bi waxee nag, mu am lu ko metti lool ci xolam, parce que musta xam loolu moom. Parce que mu moo tax lu jar a def attention la, nit del moytu di xas gor, parce que koo xas rek am na lu mu la war a xasee, parce que doomu aadama bu ci nekk daf juumte mën na laa dab. Léegi Walid Ibnu Mughira bi muy def loolu, di saboote yonent bi, di ko xas, di ko ŋàññi, ba Yàlla xas ko xas yu metti yi, mu jug dem ci yaayam. Bi mu demee ba àgg ci yaayam, gis nga kook ñàkk kersa gi, dafa génne jaaseem ni ko: tey Muhammad daf maa xas xas yoo xamante ni nii lépp li mu wax rek yëg naa ko ci sama bopp, benn dong moom moo ma ci jaaxal, moo tax ma ni naa la ko laaj bi ma jaaxal. Mu ni ko ban la? Mu ni ko nee na doomu njaaloo la, te loolu yow rek yaa ma ci mën a tontu. Génne jaasi ji ni ko boo ma waxul dëgg nag dinaa tàqale sa bopp ak sa baat. Yaa ji ni ko ni teg xool ko ba ci yàgg ni ko ah, wax na dëgg de, ndax sa waajur daa bari woon alal lool, waaye nag mënta joteeg jigéen, ca laa demee ca sàmmam ba joteeg moom pour am la ci yow. Ibnu Abbas ni xas wi mësuñu koo xam ci Walid Ibnu Mughira, bu ko Alxuraan tuddul woon duñ ko xam ci moom. Xam nga mënoon naa dund ba génn àddina te kenn du ko xas. Moo tax xaste baaxul, boo xastee rek ñu delloo la ko. Léegi nag loolu metti ko lool, xas yooyu ko Yàlla xas. Te Ibnu Abbas nee na dañ koy jàng ba keroog yowmal xiyaam, Ndax ku jàng suuratul Xalam rek jàng xas yooyu Yàlla xas Walid ibnu Mughira. Ni an kaana neenaay moom Walid ibnu Mughira zamaalin, borom alal la, wabaniina ak i doom. Moom daal am na alal ak i doom rek tax na iza tutla, bu nu jàngee, alayhi ci moom, ayaatuna, sunuy aaya alquran, xaala mu ni asaatirul awwalin, lii kat feni gaa yu jëkk ya la rek. Su Yàlla wàccee alquran ci yonent bi mu ni ah, lii daal feni gaa yu jëkk ya la rek. Xoolal wax ju ñaaw jooju mu daan wax. Waaye Yàlla bàyyeegu ko. Mu ni sa nasimuhu, daanan ko mosa màndargaal, alal xurtuum, ca ñoxam ba. Yàllaa ngi misaale bakkanam ba ni ñoxu ñay yooyu noonu mu guddee. Mu ni noonu la bakkanam boobu guddee, waaye daanañ ko ci musa màndargaal. Màndarga ba nag mu nga feeñ keroog yow mu Badr. Ban demee xare Badar, ca lan lelli bakken ba. Gis nga lii bi alxuraan di wàcc booba amagul de, mu nga ak bakkenam bu gudd boobu. Waaye bisu yow mu Badr ci lan cor bakken ba mu am màndarga. Loolu rek waroon na koo yee mu dugg ci lislaam. Yàlla wëlbatiku ci waa Màkka ni leen nattu yi ma tegoon borom tool ba moom laa leen di teg. Nan la nattoo woon borom tool ba? Mu ni innaa, ni ki ñun Yàlla, balaw naahum, nattu nan leen, kama balaw naa, comme nanu nattoo woon, asxaabal jannati, borom tool ba. Is aqsamu, ba nu waatee, la yasrimunnaha, daananu ko góob, musbixiina, bu nu xëyee. Wala yastasnuuna, te sette wunu, maanaam waxunu insha Allah, dañu daal bu nu xëyee rek dinañ dem góobi ji tool ba. Fa taafa, mu wër, alayha, ca tool ba, taifun, ab wër, min rabbika, jóge ci sa boroom. Ngelaw lu tàng jër la Yàlla yebal ca tool ba, mu lakk tool bi yépp. Wahum, te ñoom, naa'imuuna, ñu ngay nelaw. Gaay tool ba dañ ni woon kat suba bu nu xëyee dinañ dem góobi ji tool ba, te néewunu insha Allah. Yàlla ci guddi gi mu yebal fa ngelaw lu tàng jër, ngelaw la lakk seen tool bi yépp. Am na lu tax Yàlla def ko. Fa asbaxat, mu mujjee, kassarimi, comme mboob. Fatanaadaw, ñuy wootante, musbixiina, ba nu xëyee, anoxdu, ñu xëy dem, ala xarsikum, ci seenu mbay, in kuntum, nem nekk ngeen, saarimiina, di way góob. Boo bayee ba war a góob, xëy nag teel a dem pour dem ca mbay ma. Fantalaxu, ñu départ, wahum, te ñoom, yataxaafatuuna, ñu ngay nëbbatu, ñu ngi nëbbatu bañ ku leen gis. An laa yadxulannaha, du fa dugg, al yawmu, tey, alaykum, ci yéen, miskinun, benn miskin du dugg ci tool bi tey. Nee na tey daal benn miskin du dugg ci tool bi. Waxadaw, ñu xëy, ala xadrin, ci ak cawarte, xaadirina, di ñu am kantan. Fa lamma ra'awha, ban ko gisee, ban gisee tool ba, xaalu, ñu ni inna la daaluuna, ñun dañoo réer de, lii de du sunu tool. Parce que fekk nan Yàlla boyal tool bi yépp, lépp lu fay meññeent ak gàncax, Yàlla lakk na ko. Ban ñëwee ba tiim tool ba nag, ñun kat dañoo réer, lii du sunu tool. Ba pare ban gindeekoo nag, mu ni bal, li ci nekk, nax nu ñun, mahrumun, dañ noo xañ. Yàlla moo leen xañ. Lu tax Yàlla xañ leen? Parce que dafa amoon genn góor gu baax goo xamante ni nii dafa amoon tool. Tool bi, bu bisu ngóob musaana jot, góor gi day woowaa dëkk bi yépp ñu dem ca ngóob ma, ñu ñàkk ñeeg ñépp, ku fa dem man faa jële ji ab dépense. Yàlla barkeel tool bi nag, def ci barke bu bari. Waaye nag ba doom yi ñëwee doonu tool ba, ni kat sunu baay da daan yàq, waaye lam daan def ñun duñ ko def. Bari na léegi ci jamono, sa pap, sa wayjur am tool di ci dimbali jaamu Yàlla yi, nga naan da doon yàq, wala sa wayjur am société di ci dimbali jaamu Yàlla yi, nga naan da doon yàq. Loolu lu mat a bàyyi xel la, parce que tamit la sa waajur yor, àqi miskin ya mu nga ca biir. Looloo tax Yàlla misaalee gaa yi comme borom tool bii nga xamante ni, borom tool yi nga xamante ni ñoo doonu seen waajur, ni nag benn miskin du dugg ci tool bi tey. Looloo tax Yàlla lakk tool ba yépp, mu mujjee mel ni mbopp. Loolu mën nañ ko misaal ci sunu tool yi tey. Sunu tool yi bu jëkk, boo fàttalikoo ci ginnaaw tuuti ay at, Mag ñi buñ daan bay ba war a góob, dañuy santaane. Bu nu santaanee, ña ca kër gi ñëpp dañuy dem ca tool ya. Te boo demee ñu war a gas pataas, bu nu gasee pataas ba pare, njeexaat ma rek di nga ca jëlee dépense yow. Loolu moo daan barkeel tool yi. Waaye léegi macuun bu bayee oño ba mu ñor moom, yaakaar naa sëñ bi du yëg ba muy góob. Loolu nag mooy problème bi léegi, ñu naan tool yi dafa xorom, fekk xoromul de. Xéewal ga nga xamante ni nii moom la ca Yàlla daan barkeel ba mu ca defoon, moom la dindi. Barke boobu moom moo dindi, parce que barke bi àqi miskin ya daf caa nekk ca tool ba. Kon képp ku yor tool, xamal ni àqi miskin ya ñu nga ca. Doo ko misaal ci tool rek, même société tamit boo ko yoree, àqi ñu ñàkk ña ñu nga ca, bu leen ko xañ. Boo leen ko xañee, mën naa daaneel société ba, wala Yàlla jaare la fa ngelawam lakk sa tool. Kon noonu la Yàlla misaalee gaa yi tool ba. Moo tax ñu ni kat bal li ci nekk nax nu ñun mahrumun, dañ noo xañ. Xaala mu wax awsatuhum, ka ca gën a diggu doomu, ka tane ca ñoom: alam axul lakum, xanaa waxuma leen woon, lawlaa tusabbihun, ngeen sàbbal seen boroom? Waxoon naa leen na ngeen sàbbal Yàlla. Xaalu ñu ni subhaana rabbina, sàbbal nan sunu boroom, innaa ni ki ñun kunnaa nekk nan ta zaalimiina di aji tooñ. Ñun kat danoo tooñ. Fax bala mu gestu baaduhum kenn ala baadin ca ka ca des, yatalaawamuma, ñu commencé di yeddante naan ko lii lépp waxoon naa la ko, mënoon na noo sàbbal Yàlla, mënoon na noo def na sanu bàyyi daan def, di bàyyi miskin yi di ñëw ci tool bi pour jariñu ci, ñu xañ leen ko. Moo tax Yàlla xañ ñu lii lépp. Kenn ku ci nekk ci ñoom nag di yedd moroomam. Xaalu ñu ni yaa waylanaa, tuskare ñeel nanu, innaa ni ki ñun kunnaa nekk nan taaxina di aji bew. Ñun kat danoo bewoon ba yaakaar ni bisub ngóob ba dañuy ñëw rek góob suñu tool dem. Comme bewte googu nu dugg nag, moo tax borom bi teg nu li nu dal. Ñu ne asa rabbuna, amaana sunu boroom, an yubaddilana, mu wecceenu, xayran lu gën, min ha ca tool ba. Muy xëy na Yàlla wecceel nu lu gën lim nu joxoon muy tool ba. Inna ni ki ñun raaxibuuna aji xemmam lan ila rabbina ci sunu boroom. Ñun kat dañoo ñu bëgg sunu boroom lan. Kon mën naa am Yàlla wecceel nu lu gën tool bi. Kazalika niki noonu al azaabu mooy mbugalum àddina. Yàlla noonu lay misaalee mbugalum àddina. Ni mu misaalee mbugal mi ci borom tool bi, noonu lay misaalee mbugalum àdduna. Wala azabul axira, mbugalum alaxira, akbaru moo gën a mag, law kaanu yaalamuun, donte xam ngeen. Mu ni mbugalum alaxira moo gën a mag fuuf mbugalum àdduna. Mu ni lii nag lenn la rek ci mbugal moo xamante ni Yàlla wan na leen ko ci àddina, mais ëllëg yowmal xiyaam nag mbugal moomu moo gën a tar. Yaakaar naa oustaz ak may wax waxtu wi jot na, ñu ngi wàccee foofu kàddu yi, di ñaan Yàlla lépp loo xamante ni nii wax nañ ko fi, Yàlla na ko Yàlla barkeel, sotti ko ci ruu sunu maam Lamine Gadiaga. Yàlla waneelu waat nu déwén ñu ñëwaat fii taxawewaat jataayu tafsir yu mel nii. Sëriñ bi, initiative bi nga am, Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala fay la. Taxawaay bi nga am ci dëkk bi aussi, Yàlla na la ko Yàlla fay. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo yooyu jëmee ko ci mbooloo mi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di toftal sama nuyoo ci oustaz Youssou. Nuyoom doyal na, matale na, macha Allah. Jëm ci kàddu yi rek, waaye bala ñuy wax, dañuy wax ni bu nu noddee ba pare mën nañu continuer kàddu yi, donte la 5 minutes ba 10 minutes, ndax bu noddee dina am 15 minutes yoo xamante dinañ ko toog xaar door a julli. 10 minutes yi duñ def dara, mais 5 minutes yi ci la ñuy zikar, ndax ñii sunuy kilifa lañu, sunuy sëriñ lañu, te ñu ngi toog ci jataay bi, te walaw kalima bëgg nañ ñu sànni ko ndax jataay bi am barke. Loolu la ñuy séntu ci yéen, moo tax ñu toog ak yéen fii.
Loolu nag ñu bëgg si, bëgg ko si yéen, di ko sàkku si yéen. Loolu da ngeen ñu koy dimbalee, ndax it loolu rek mooy sunu tiitar, sunu diggante ak yéen. Ndax kàddu gi ngeen di yëkkati muy toq si noppu jaam ñi, bokkul ak kàddu gu Imam Seydi yëkkati muy toq si noppu jaam yi. Loolu nan ko wax mu leer, ndax xayru xalqullah mooy seen maam, loolu la Yàlla dogal. Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, seen maam Seydina Isa, waaye seen wéyjur Serif Ba Abdoulaye Thiaw Laye, yal na Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Sunu xalifa bi fi nekk, yal na Yàlla guddal fanam, defal ko ak wér, yal na Yàlla barkeel dundam, barkeel njabootam ak ahlu bayt yëpp, macha Allah. Youssou, jërëjëf, macha Allah, tafsir bi am na solo. Nit nekk na si tafsir suba ba ngoon te jëlewu fa li nga fi jëlee nii tey, macha Allah. Maa ngi sëriñ bi ubbi portable am di la topp, surtout xalam bi mu jël ko di la si topp. Maa ngi gis muy yëngal boppam, kon mi ngi encouragé, maanaam mi ngi encouragé di am mbégte si li nga wax, mi ngi d'accord si li nga wax bu baax a baax, mooy yëngal bopp bi, mi ngi wax ni li ngay wax noonu la, macha Allah. Yaakaar naa bu doon du noonu kon dina ko wax, wala bu ko wax dina maandu. Kon jërëjëf, macha Allah, yal na Yàlla barkeel xam-xam bi. Li ma waxoon libaas rek laay lay wax. Yàlla dafa dogal ñett ñi jot a def, gis ngeen mbir Yàlla, ñett ñi jot a def tafsir ñëpp, ñeen ku si nekk sa wéyjuru góor dafa génn àddina, sa wéyjur wu jigéen moo fi des. Xaj na kenn ki moom ñaari wéyjurum yëpp dem na. Mais gis nga bi seen wéyjur yi di leen jël di leen dugal si daara ji, am na lu ñu bëggoon mooy ñu dem ba mel ni ngeen mel nii, macha Allah, mais fekkewuñ ko xaj na. Loolu dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla def ko seen téere jëf ñoom, yal na Yàlla jéggal leen, téeram leen. Wéyjur yi fi des muy jigéen yi, yal na Yàlla barkeel leen, guddal seen fan, defal leen sutura ak teraanga. Sëriñ bi, li si topp du bëri, mooy da ngeen may may rek ñu wax si sëriñ bi. Loolu moom du ko nangu sax, ndax bu ngeen toogee moom du bëgg dara ñu koy adressé si moom. Waaye dafa am lu am, dañ wax ni jaam ñi, jaam ñi, waxuma jaam Yàlla yi de, mais ay jaam mamalik req, maanaam alal la leen di jënd, dañuy teg jaam yi di leen jaay. Ñu ni ñii kii nangam lay jar, kii nangam lay, xaalis la leen di jënde jaam yooyu. Mais gor yi ndekete ñoom it dañ leen di jënd, mais liñ leen di jënd mooy maaruuf, alxayr, mooy njekk, mbaax. Loolu moom mooy fi am, moom moo am suñu diggante ak suñu sëriñ bi di Mama Mbaye. Maanaam lim nu jënde moom mooy maaruuf, mooy njekk, mbaax, yiw, am teggin, am yar, am xam-xam te wane ko, mooy wàcce boppam. Fu mu toog mi ngi yëkkati nit ñi di wàcce boppam. Loolu moom la nu jënde ñun. Te gor loolu rek nga ko mën a jënde. Dañ wax ni nit ñi mun nga louer ay bâche, mun nga louer ay chaise, mun nga louer lu ne, mais doomu aadama kenn mën ko louer. Kon li ngay louer nit ki, li ngay louer gor ñi, moom mooy mbaax, yiw, tedde nga, mais di jël sa alal di leen jox. Te loolu yonent salaa salaam nee na am na ay jaam Yàlla, inna lillah xalqan, mbindeef yoo xamante ni da leen a bind rek li xawaa iji naas. Yàlla dafa bind ay nit, nit ñi daf leen a bind ngir aajoy jaam yi, aajoy jaam Yàlla yi. Nee na ñooñu da nga leen di gis nii rek ñuy dox di dem, mais foo leen fekk rek yittey jaam Yàlla yi si leen nekk, ndax loolu la leen Yàlla bind. Sëriñ bi Mbay Laay mii si ñooñu la bokk. Foo ko fekk rek aajoy jaam Yàlla yi, foo koy fekk mi ngi dox si askan wi, foo ko fekk mi ngi dox luy jëmale diine ji kanam, mais lu xam-xam bi gën yokk, njàng mi, ni diine ji gën a yokkoo, ni xale yi nu def ba am liggéey, nu ñuy def bay tedd, di teral seen njaboot, di teral seen wayjur. Waaw, ku mel noonu nag sëriñ bi, da nga koy ñaanal mu yàgg fi lool, macha Allah, Yàlla yokku xéewalam, yokku sitaram. Kon la ñooña al aminoona min azabin naar, loolu la yonent sala salaam tuddee, tëjee xadis ba, mu ni ñooñu nga xam Yàlla daf leen a bind pour aajay jaam ñi, ñooñu moom mooy ñi am kóolute si mbugalum safara ni duñ fa dugg. Yàlla na Yàlla dafa boole la si ñooñale, boole si ñii, macha Allah. Tafsir bi li ma si bég kontaan si lool mooy Walid ibn Mughira bi nga koy lim jikko yooyu nga xamante ni Yàlla moo ko xase. Baatu otillin bi, otillin ba'da zalika zanim, otillin mooy ku waŋ, waŋ mooy ku waŋ. Mu ne Walid ibn Mughira, Yàlla ne dafa waŋ. Xam ngeen waŋ, waŋ kay jigéen lañ ko xame, mais Yàlla ne na Walid ibn Mughira dafa waŋ, mooy otillin dafa waŋ. Waŋ taa ginnaawam nga toll na ni taabul ji moo ko ëpp sax. Xool, maanaam moom moo génne booy dox mujj bi Yàlla waxee loolu, mu jël loxoom yi buy dox di ko def si ginnaaw gi, di ko def ni pour bañ ñu xool waŋ gi. Man ko waŋ gu.
Xam allazi wa'adta innaka laa tuxliful mii'aad. Waaw, maa ngi jéggulu sëriñ si kàddu yi ni ma koy yëkkatee, waaye njàng Yàlla moom laa xayaa fi diin, Yàlla amul kersa. Inna Allaaha laa yastaxyi minal xaq. Yàlla nee na man awma kersa si dëgg. Loolu la wax. Ma ne ko yow Walid ibn Mughira, sa wang gi Yàlla tudd ko ba noppi ngay jël sa loxo yi di ko teg sa ginnaaw pour ñu bañ ko gis. Bu doon Yàlla tudd ko sax nga ne waaw, mais lu Yàlla tudd ñu koy wax, wang googu du gaaw a deñ si àddina, day continuer rek, macha Allah. Kon loolu pour wax la rek li Yuusu wax ni nit gis nga, booy wax dara wala ngay def dara, xool si sóoraale si. Am na mag ñoo xamante ni léeg-léeg ñun la ah noppil, xam nan la bu baax a baax, xam nan fi nga sosoo, ñooñu da nga leen di sédd parce que ñoom xam nañ sa démb, macha Allah. Ko say moroom it kazaalika noonu. Kon wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw yooyu jaru ko fi. Li fi gën dëgg te am solo mooy li ma wax si sëñ Mbay Laay, te ñépp nangul ma loolu si jikko yu baax yooyu tedd yi. Fi ñuy tëje mooy ki nga xamante ne moom lan jagleel année ren bi, muy Maam Lamine Gadiaga. Yal na Yàlla jël yiw wex sutura seeg teraanga ji yépp ak njéggal ak yërmande bi xob bu ko si biir xabroom, mook ñam fa nekkal ak ña ko fa nekkal ñëpp. Li si jàmm, sutura ak teraanga ak xéewal ak sutura, yal na Yàlla def ko si dëkk bi, def ko si njaboot gi. Comme ni ma ko waxoon léegi rek, maa ngi wax ni 5 minutes rek, sëriñ bi nga dimbali ñu, sëñ ma xujja, donc nga def ba baadu nasaax, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Shukran, tabarakallahu, macha Allah, ahsanta wa akmalta wa atmamta kulla, jazakallahu anna wa xayra jaza. Pour gàttal, xam naa rek dañuy joxe ñaan, yeewi jataay bi, waajal julli gi. Tabarakallahu, di jaajëfal bu baax oustaz Youssou. Wax dëgg Yàlla, firi mi leer na ci boo ko doon def, nu mu tuddati, amul, du am benn ixtilaaf ci ixtilaafaat yi nga xam ne am na ci, maanaam tafasir yi nga xam ni baat yi ak maanaa yi dafay wute boo ko jëlee ci asbaabu nuzul yi. Kon ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax. Ginnaaw kàddu yi Seydi rotal tamit ci responsable moral bi, duñ ci jaaraat. Dañu koy def ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke weer wi. Ñaar yi ma ci gën a neex mooy ni ñuy jagleele mag ñi nga xam ni ñoo méngoo woon dëkk bi, sanc ko, jagleel leen alxuraan, jagleel leen ko ci weeru koor. Ndax ñëpp xam nañ ni alxuraan bu benn aaya boo ci jàng, bu ko Yàlla nangoo ci rawdu boo ko sotti, mën naa ràmm boroom, ràmm njabootam, ràmm ku ko xam. Kon loolu am na solo. Ñu ngi ñaan Yàlla ñi ñu ko jagleel, ki ñu ko jagleel ren di Maam Lamine, kaamil yi ñu fi jàng, saar yi ñu fi firi yëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu, sotti ko ci raw doom, muy ay leer fa mu nekk, day xéewal ci njaboot yi mu fi bàyyi ak dëkk bi. Fa tabarakallahu, imaam Seydi résumé na ko. Bi ma ci gën a neex, Yuusu taxaw na ci, fa tabarakallahu, ndax actualité la, muy waddu. Waaw, waddu law yudhin fa yudhinuun. Actualité la boo xam ni kër goo nekk di nga ko ca gis. Da nga koy gis, gëmm sa bët, ub sa gémmiñ bañ a wax, wala nga gis ko wax ko rek moo fi nekk. Waaye alxuraan li ñu waxoon ni ci jamono bu ne boo ko firee, boo doxee gis ko, gis ko. Kon ni mu ci taxawee, ni yéefar yi doon attaqué yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu commencé wooteem, ni ko bi ngay débuté ñu ngi lay neexal, ndax di la woo naan la boo bëggee nguur kaay ñu jox la, boo bëggee alal kaay ñu jox la, ci nga bàyyi yi. Yaakaaroon nañ ni waddu bu ñu la proposé yu mel nii di ñu fekk si. Ça veut dire ngay ñuy raayal suñu gannaaw, ñu lay raayal suñu gannaaw. Kon jamono ji itam boo koy firi, bokku leen ndey ak baay, waaye lu ñu teg ci taabal ji rek na ko dëggalal. Bul nangu mukk, nit ki warul nangu mukk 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 prôné lu nga xam ni gis na ni daane Yàlla mu ngi ci. Na ko wax walaw walaw dañu ko cay mere. Kon aaya boobu lu jar bàyyi xel la ci famille yi, ci famille yi, ci famille yi surtout, parce que famille boo gis léeg-léeg ñu ni famille dafay am xarit, waaye xarit gën ay dëgg. Bu mu doon xaritu nañu àndandoo pour xañ diw, bu mu ci am, ndax bu ci amee rek day fekk si lii. Ci lii bu ñëwee nag, juróom-ñeenti jikko yépp Yàlla xase Walid, boo maytul bu ñu koy xool gis ko ci kooku. Waaw, bu ñu koy xool dañ ko ciy gis, ndax mënoo amee jikko bu mel noonu ci juróom-ñeenti jikko yi amuloo ci benn, c'est impossible.
Foo fekk ku am jikko bi nga yaakaar ko ci moom rek, jëlal xas yi benn par benn di ko xool ci moom, amaana di nga ko ci gis. Kon jikko bi ku mu nekk ci yow, tuubal ci weer wi. Yàlla nee na weer wi Ramadan la. Ramadan boo koy xam mooy matt mu ñu ci arab boo koy firi matt mu ñu taal ba mu def doom. Yàlla nee na bàkkaar yi ci weer wi lu mu rëy rëy, nee na boo ko jubloo taxaw fas yéene tuub bañ caa delluwaat, nee na danaa ko boyal ba mu doon ab doom. Kon defe naa tuub weesul, ay buntam ubbiku na, rawatina ci 10 fan yi ñu yu mujj ñu nekk, di 10 fan yi ñu nekk. Fa tabarakallahu, nañu ci tuub, ñaan ci Yàlla mu defal ñu ay njëggal, defal nu sutura ba nga xam ni bu ñu fekkee mag ñi ëllëg du ñu rus. Ca mag ñi kat seen wàll wéy na. Maa ngi koy wax ci suba rek, li ci am solo mooy nekk ci tool bi. Am na jëmm yoo xam ni ci diine ji retraité wuñ ci mukk, ñu ngi ci. Defe naa ku ubbi télévision wala nga xool réseaux sociaux yi, xool dëkki la dëkki bàyyi laa yi dëgg, foo ci mel ni Cambérène, exemple la nañu ko joxe. Xool leen Cambérène, naafi la, mag ñi ñooy ëpp xale yi ci sikar si, mag ñi ñooy ëpp xale yi ci sopp koor yi, parce que li ñuy jàngale mooy diina amul retraite, parce que wala yamanu makrallah illa xawmul xaasiruun. Bul am 50 at wala 70 at, bul dawal Serigne Ablaye ba yaakaar ni pare nga, parce que pexem Yàlla kenn du ko wóolu. Foo dégg lu baax ba fu mënee taxaw, taxaw fa. Foo dégg ñuy tagg turu borom bi, taxaw fa. Kon dëkk yi, dëkki bàyyi lay, ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ mag ñi, ndax mag ñi ñooy encouragé ndaw ñi. Ndax bu ay ndaw toogee, bu ñu gestoo gis seeni way ju toog ci seeni ginnaaw, daf leen di encouragé. Kon ñu ngi encouragé li xale yi def ci dëkk bi. Mag ñi nga xam ni ak wér Yàlla may dénkandi na leen ak wér, nañu ci jàppale xale yi, di leen wettali. Te ku ko ciy defit, Yàlla boo jànkoonteeg dara loo xam ni daf lay gàllankoor ci sa yaram. Yomb na Yàlla ci barki weer wi, Yàlla na ko Yàlla def. Allahuma balligh wa awsil sawaba ma qara'naahu wa nuura ma talawnaahu ila arwahi abaina wa ummahatina wa azwajina wa ila arwahi jami almuminin wal muminat al ahyaai minhum wal amwat. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihatul kitab. Bismillah.